Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu taala wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar, di leen ndokkeel, di nuyu bu baax mbokki kilifa yi woote jataay bi ci biir xew-xew bu mag bi nga xam ne xew-xew bu rëy rëy la, boo xam ne ku ko teewlu ku ne war nga am loo yëg. Guddi gi sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu ñibbisee fii ci Touba, te ñaari at manki ko téeméer ci ren, ñaari at moo tee mat téeméer. Kon bu ci kilifa yi baaxoo fàttaliku lu baax di ci woote jataay xam-xam, ñu ngi def lu jaadu lu yàlla. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di ñaan suñu borom dëgëral leen, doole leen. Waaye di siyaare mbokk yi ñu seqal jataay bi, suñuy mbokk, suñuy wëllëre, ñu seq lu bari. Alxaaj Mamadou Fadil, sëriñ Abdul Xaadir Bousso, Alxaaji Seex ak sëriñ Mbàkke mii di modéré jataay bi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen siyaare, di leen sargal, di leen tatagal. Tomb bi ñu ma dénk nag, bëgg ñu waxtaan ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nu mu déggee yar. Lii sëriñ Mbàkke wax ci am rek, mën nañoo wax ne sëriñ bi liggéeyam bi yëpp moom yar la. Ndax yar niñ ko xamee, bu nit nitee yara tax mu nitee. Doomu aadama day juddu, yàlla dëxëñ ci moom mën a lu ne, mën a doon lu ne. Yooyu mën a doon yu ne nag, ba mu cay doon dëgg-dëgg yara ko koy def. Bu dee yar bu baax mu baax, bu dee yar bu mel neneen mu mel neneen. Waaye jàpp ne daal yar moo koy def ni mel. Kon bu juddoo rek mën naa mel nu ne ni ko xadis ba waxee, kullu mawludin yuladu ala al fitra. Sëriñ bi nag radiyallahu anhu bi mu ñëwee te am ndigalul woote, waaye woote ci yar la am ndigal, te mooy rabbi asxaabaka bil himma, rabbi asxaabaka bil himma. Ndigal loolu la am, yaral say àndandoo, yaral say gaay, waaye yar leen ci ñu am yitte. Am yitte nag bu ñu ko doon tënk mbokk yi mooy yar leen ci nit mat lim doon. Ki am yitte mooy ki mat lim doon, xam li tax ñu indi ko ci àdduna, mu jéem koo xam, gëm ko, waaye nekk ca, ñu waajal ko ca, tàggat ko ca ba mën caa dund. Loolu rek mooy yitte. Sëriñ bi nag tarbiya bil himma jooju mu andi woon, te ma wax ne yar ci boppam mooy tax nit nite. Bi yàlla bindee nit andi ko ci kaw suuf, waajal ko waajtaay yu mën a doon lu ne. Mën naa gën a baax malaaka, waaye mën naa yées iblis. Mën naa ne ci diggante bi lu ci nekk anam gañ ko yare ak yoon wañ ko yare ci lay doon lam doon. Sëriñ bi nag déggee mu ci am moom mooy déggéen wi nga xam ne xam nañ ko rek ne ñi mu wuutu mooy góor yàlla yi nga xam ne ñoo wuutu woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci yar nit ñi, defar seeni jikko. Cës la yañ doon dellu ak déggin wañ amoon ci yar moom la ci sëriñ bi am. Mooy yar ñaari mbir la, ñaari mbir rek la: dindi ak def. Dindi ak def moom la boroom xam-xam yi suufiyanke yi di wax taxliya ak taxliya. Nga xam doomu aadama ji dafa am yu ne ci moom yoo xam ne gënut, wala bokk yu muy yuñ ko waajale yoo xam ne suñ ko teelu te taxawal mën na koo jëmee fu gënut. Yarekat bi liggéeyam mooy dindi yooyu, mbaa boog néewal ko doole bu dee yoo xam ne mënees su ko dindi it ñu fexe ba dootu am jeexit yuy lor. Moom la ñu di taxalee, nga xam ne ci misaal fóot daal lañ ko mën a firi, fóot lu tilim ñu fóot ko ba mu set, wala ay ayib yu ci nekk ñu dindi ko ba mu jeex. Ayib yooyu nag Wala sikk yooyu wala jàngoro yooyu yu bari la yoo xam ne yii day dellu ci biiram, ci ay yëg-yëgam, ci pas-pasam, yenn yi dellu ci ay jëfam ak jëflanteem. Waaye yitte ji mooy ñu fexe ba dindi ko, fexe ba dindi ko. Dégg ni wala sëñ bi am gis ne nit ki soo dindee ci moom yi ci sikk yépp, yim soxla ngir baax ngir gën, nga sol ko ko, bàyyi ko mu dem. Dégg ni la nañ ko fóot ba mu set, duy ko ba mu fees, bàyyi ko mu dem. Boo seetloo mbooleem yar bi sëñ bi doon def, fi mu doon yóbbu taalibe yi mu àndaloon, li mu leen doon wax, li mu leen doon jëfloo, ni mu doon jëflanteeg ñoom, génnut ñaar yooyu, génnut taxliya ak taxliya. Kon mën nañoo wax ne dégginu sëriñ bi ci yar mooy dégginu sufiyaan yu mag yépp, mooy doomu aadama daal dañ koy fóot ba mu set, ñu duy ko ba mu fees, bu door a doon nit ku nite, mat jaam gi ko Yàlla doyee, waaye mën a nekk xalifa ci kaw suuf, mën a dundal suuf suñ koy doyee. Te ñett yooyu mooy muhimma yi: ibada, xilaafa ak imaara. Bu mën a taxaw ñett yooyu, faaw ñu dindi sikki défaut yi, mottali manqué manqué yi ngir bu door ko man. Loolu moo tax buñ delloo ci am njàngaleem, loolu lañ ci fekk. Yi nga xam ne ay défaut la ñu war dañ, ay razail la leen di tudde ak yu demee noonu, mën naa nekk baatina, mën naa nekk zahira. Yooyu yëpp sëriñ bi da ciy fóot nit ki, tàmbulee ko ci yées ci nit mooy réer. Nga xam ne kon xam-xam bi muy sol lépp pour dindi ak réer la, ba mu xam boppam mooy kan, lu ko ënd ci kaw suuf, lu ko jotaleeg li ko wër, lu ko jotaleeg li ko wër. Waaye yar ko ci ginnaaw bu ñu dindee réer gi, dindi ci moom it yeneen défaut yoo xam ne nit ki mën naa xam waaye du jariñoo lam xam ndax yeneen sikk yooyu. Yooyu bare bare la, bokk na ci lu mel ne ak rëy, bokk na ci lim doon njëkk yittewoo dindi ci dongo yi ak rëy. Dootuñu rëy rëylu ngir lan? Lim nekk sikk soo xam ne moo wees ci sikk yi. Iblis laanatullahi alayhi lu ko dal ak rëy ko ko teg, yëkkati boppam xeeb ñeneen. Sëriñ bi doon dindi ci nit ak njabootam rëy. Lu ci waay am, lu cër ba rëy rëy, boo dajee ak moom, boo amul tawfeex doo ko xam. Dindi ci ñoom naw sa bopp. Léeg-léeg nit baax lool, bari jaamu Yàlla lool, waaye yàq ko ci yëkkati boppam, di xool li muy def ci lu baax te xoolut lu ko ko may. Mu jàngal ñu ne waaw, yow miy woote jaamu Yàlla yu màgg, kan moo la wax ne Yàlla nangu na ko? Kan moo la wax ne la jaamu yi du yàqu bala ngaa faatu? Ndax Iblis lim jaamu bari na lool, waaye fan la mujj? Benn acte la def, ñàkk lépp. Yow wóor ndax wóor na la ba xam lu baax lu bari li nga dajale, doo jekki-jekki la daloon Iblis dal la, wala iyaazu billah. Di yar nit ci ba lu mu baax baax, lu mu bari bari lu baax da ko xeeb, ak it wan la ne la waaw, yow yu baax yi ngay rëy ko naw, kan moo tax nga man ko? Sa borom bi nga koy defal ndax fay nga ko? Cër yi nga koy defee ndax bu la fay woon ndax du la de doo ko deseel dara? Nga xam da ngay yëg ne joxoo Yàlla ak xam ak loo mën a def. Mooy lu say jaamu Yàlla bari bari, lu say góorgóorlu bari bari, da nga koy xeeb di ko yokk. Loolu bokk na ci lim doon mooy dindi nit ñi ci ñoom ak naw seen bopp, dindi ci ay njistal. Am na nit ñoo xam ne it mën nañoo def lu baax lool de, waaye nag nit ñi rekk tax. Moom jàngaloon nañu saa boo xamee ne say jëf yu baax teewuk nit ñi ak seen wuute da cay jeexital, am njistal gan nga. Maanaam boo doon julli fii nit ñi teew tax julli gi gën a rafet wala mu gën a njàng mi gën a neex wala mu gën a am njistal gan nga. Jàppal ne sooy defal Yàlla nit ñi teew ak ñu fàddu ñoo ci am. Mu yar leen ci dindi ci ñoom njistal ba bàyyi xel Yàlla rek mooy seen fu ñu mën a nekk, Yàlla ñu bàyyi xel bu ñu wéetee ak bu ñu wettalikoo. Waaye dindi ci ñoom beneen sikk boo xam ne day dal nit ku baax, mooy naw sa bopp ba xeeb keneen. Li ñuy tuddee ru'yatul fadli alal ghayr. Ñu baax waaye koo leen tudd rek ñu xaw ko xeeb, ndax lan? Benn fañ jóge wala la ñuy def. Te bu ci nekk Wax naa la léegi ne bu dee fa nga jóge moom jëta ndamoo, ndax nit ki li muy ndamoo mooy effort yi mu defal boppam. Waaye doomu aadama ñëw juddu di doomi diw, ngoro newu ci, defu ci dara. Jàngaloon ñu ne ñu yow bu la kël bu rombee nga di ko xeeb, kël boo la gën. Wa kullu man yanzuru fawqahu al-kilaab fal kalbu xayru minhu. Di la wax ne la yow doomu aadama ji looy xeebe nit, xamoo fooy mujj ba liggéey di, xamoo fooy mujj. Jàngaloon nañu fii ak néewuñ démb la woon bis penc, nga dem aljanna gis ñeneen ñu ne feneen. Boo nekkee aljanna koo gis feneen yaa ko gën moom. Waaye nag fii ak àggugoo foofa na nga xam ne sa dara leeru ko. Kon jàngal ñu fexe ba du ñu gën jéem a woote ak ngëneel ci kenn. Waaye jàngal ñu it nag dindi ci taalibe yi kañaan. Xéewal gu Yàlla def ci nit nga yéene ko ko di ñaanal Yàlla mu sax, doo iñaane. Gis nga ñi mu yaroon, am na ci ñoo xam ne ci wàllu deret xamoo luñ bokk, waaye ci wàllu jaxasoo maanaam ñoo raw ñu bokk ndey ak baay. Kenn ku nekk cër ba nga am ñu yéene la ko di ñaan Yàlla mu yokk. Loolu dindi ci ñoom gum dindi kañaan moo ko waral, ak mbañeel ak nag wax lu dëgg ak tayeel ak nay ak jikko yu suufee yëpp ak bëgg àdduna ak yu demee noonu. Maanaam fóot lay njëkkee. Nga gis boo seetloo méthode bi mu doon jaarale ñu leen yar, da nga yëg nit ñi dañ leen di dindi. Nit day ñëw doon doomi buur, ñu ne ko xëyal dem yalwaane, demal taxani ci koo xam ne loolu lépp dañ ko am defal, mu gàddu mën a gàddu wat kër yëm jàpp woone mooy seeni sang di leen liggéeyloo, ñëw naa leen sarax nga Yàlla. Nit ki bu ko defee ba noppi xolam sedd ci, kooku defaru na. Ci anam yooyu la doon defaree. Kon fóot leen ba ñu set. Mbooleem yii ma tudd ku fi indi woon benn ci yooyu rek bu dikkee li muy njëkk a def mooy tàggal la ak moom, ndax ndab bu setut deesu ci mën a def, mbaa boog loo ci def doo ko jariñoo. Loolu mooy tax noonu la ko yarekat yi sufiyanke yëpp gisee, taxliya mooy jiitu. Dañuy fóot ba mu set dindi. Am na ci gaa yi àndoon ak sëñ bi sax ñoo xam ne Yàlla may na leen tawféex, sëriñ bi leen yar ba taxliya leen, taxliya leen. Seeni taaw dañoo wuutu sëriñ bi taxliya leen, daan ne ko nag andil ko sëriñ bi, daan ne ko nag léegi taxliya ci des, loolu yaa ci man. Waaye daal la ñu jàngaloon moom tàggale leen ak yu suufee yëpp góorgóorlu nañ ci. Dañuy xool ci magi taalibe yi seeni taaw ji ci ëpp seeni waajur leen njëkkee ci ñoom, bañ noppee nag yët leen sëñ bi, sëñ bi àggale taxliya bi. Nga xam ne kon liggéey boobu moom la jàngaloon mag ñi bañ ba mu tàggoog ñoom it bàyyi leen ñu dem it ci loolu leen bàyyee. Kon loolu mooy déggin wu njëkk, mooy ne lu mën a doon nañ ko fóot ba mu set, nañ dindi jàngoro yi, dindi sikk yi, dindi gàllankoor yi. Bu ko defee nag la ci tege mooy ñu taxliya ko. Mooy nit dafa soxla ngir gën, dafa soxla ay qualité yu ne ci moom yoo xam ne xëy na aslan mi ngi woon ci moom, waaye nag dañ ko war a tatwir, tanmiye ko ngir mu man cee jariñu, waaye man cee jariñ ñeneen, man cee jariñu, man cee jariñ ñeneen. Ci loolu ci la beneen jéego boobu di amee, muy taxliya ko bil fadail al maanawiya wal xissiya. Xam-xama ci jiitu, fexe bañ jàng ba raw nit ñi. Sëriñ Tuubaa ñi mu doon yar réew mi ñoo ci raw. Léegi nag yam ñu àndal ba tax xam-xam bu rëy du feeñ, ndax doo ko ndamoo, doo ko tiitaroo, doo ko wane, nit ki moo tax duñ ko gaaw a gis. Waaye réew mi ñoo ci rawoon, loolu Yàlla dogal. Nañ dellu ci seeni taarix, dellu ci seeni mbind, dellu ci gëstu yi ñu gëstu yoo xam ne ci diine la jëm te amal njëriñ réew mi ba xam ñu ko taalif. Dellu ci daara yi gën a mag nga xam ne tey mu ëpp lu mu intaaj, lu mu génne ci ay cadre ci wàllu diine, fa nga koy fekk. Waaye taxliya leen ci taqwa, ñu bàyyi xel Yàlla seen borom, defar leen. Ndax nit daan nañ ko jàngal ba mu am xam-xam ba ne ar, waaye li Sëriñ Fallu waxoon radiyallahu ne moo magam ji sax Moodu Mustafaa, dañ leen yar bañ ne, dañ leen a jàngal bañ ne ar, yar leen bañ ne nër, yee leen bañ ne jar. Yooyu ñu soxla la. Nit ki mën naa jàng ba ne ar, waaye teewul mu dëng. Dégg ngeen mbokk moom ñu wax naan ab sëriñ bu mag la woon, jàngalekat Alxuraan bu mën a jàngale, daaraam di riir saa su ne, li muy tarloo kenn xamul toll. Bu takkusaanee boo demee da nga ko fekk ci làmb ja mu gemb di daan bëri.
Ko jàmbaar waaye du jàmbaar, dañ koo jàngal waaye tax dañ koo taxliyee te taxliyee wuñ ko, loolu taxuta mu. Su ko defee nag def ci moom taqwa boo xam ne mooy li gën a tàmm, mooy ne ijtinaab la ak imtithaal. Li yàlla tere lépp ñu ba ko, li yàlla digle lépp luñ ca mën ñu def ko. Ñoom bokkuñ ñi nga xam ne dañ daan wax naan lii kat dañ koy tere waaye mënuñ su ko bàyyi. Sunu borom terewut luñ mënta bàyyi. Dana digle nag loo xam ne ñenn koy man, ña ko man lañ ko sant, ña ko mën wàcc na leen, waaye li mu tere ñëpp ko mën a bàyyi. Moo tax sëriñ bi ñi mu yaroon doonoon daanaka ay malaaka ci wàllu googu. Koo ci jege wala gëstu mbiram, buñ lay wax li mu doon def, ni mu doon fegoo, ni mu doon moytoo, da nga naan lii xanaa nit mënu ko. Fekk ah kay nit ñi ko mënut ab yar bu manqué la, waaye bu yar bu matee da nga mën a taxaw loolu ñu wax. Waaye yar leen ci dolli taxli leen ci tawaadu, ne leen lu xam-xam bari bari, lu jaamu yàlla bari bari, na nga xam ne ab jaam nga buñ moom di la xëyloo di la gontuloo, na nga wàcc sa bopp ci kanam ñëpp. Kilifa yooyu toog ci suuf woyofal seen bopp, kuñ gis jàppale sa kilifa, di joxe worma, di ithaar ci seen daraja, di ithaar ci seen alal. Tawaadu googu moo leen ko may. Kon mu taxliyee leen ci jikko jooju nga xam ne man tawaadaa lillahi rafaa, tax na yàlla yëkkati leen. Waaye taxliyee leen ci ixlaas it, amuñ soxla ci jëf ju sellu, duñ def dara tara teel taxul. Maanaam buñ jaawale woon jox la dara te amuñ ko yéene sax, buñ ko yëgee dañ koy nangu, ndax yéene ju sell la lu ko lañ jubloon du loru. Fii nag bu yooyu jeexee nag ma waral nit di def lu mu gëmut, di def loo xam ne nii day jàll mu rëcc ko ne def naa ko, waaye daal circonstance moo ko waral, waaye bëggiwuma ko woon noonu. Ñoom mag ñi meluñu woon noonu, ñi sëñ bi defaroon ixlaas àggoon na ci ñoom ne lépp lu ñu yëkkati yàllay tax, bu ci yàlla noppee jeex na. La sëñ seen sëriñ waxoon ne ba nit ñëwee ne ko ginnaaw bu yàlla yonente booyee mu ne ko bul jàll, ñooñu bu ñu wéyee wéy naa. Ñim yaroon foofu lañ nekkoon, lépp lu ñuy def ixlaas ko lal, yàlla rek koy lal. Yar leen it ci ak maandu ci seen bopp, ak maandu ci seen njaboot, ak maandu ci li leen wër. Te yooyu di am solo. Nit mën naa baax bañ di ko soo, waaye maandu ko des, xolam am fu mu gën a jeng mu yam fa. Ñoom ne dañoo maandu. Leen yàlla sant ci seen njaboot danañ ko bàyyi xel, lim leen sant ci ñim leen boole muy njabootu ruux dañ ko bàyyi xel, waaye ñi leen wër di ay nit ne ñoom wala sax ñu ay mbindeef yàlla dañ koy bàyyi xel. Mag ñooñu bari na ci ñoo xam ne tey da nga daan fekk ci seen kër ay mbànd yoo xam ne ngir picc di ci naan la. Kon mbindeef yàlla yëpp la ñuy sóoraale. Waraa fi kulli xalqin xaqa man xalaqa. Loolu bokk na ci li leen sëñ bi yaroon ba tax duñ tooñ kenn, duñ tooñ seen bopp, ndax fi ñu la jaar boo fi jaar tooñ nga sa bopp, waaye duñ tooñ seen moroomu jaam, duñ tooñ seen borom bi leen bind. Yar leen it ci dëggu, duñ tricher, xamuñ lëntal, xamuñ wax lu bokkut ak liñ gëm, xamuñ wax lu bokkut ak liñ gëm. Saa boo dikkee ci mag ñooñu, lu mu la wax rek jàppal ne loolu moo nekk. Waaye bokku ñooñu ñi nga xam léeg-léeg nit wax la nga génn lii la wax de, waaye jublu ci loolu, daa am lu tax mu wax ko rek, waaye nanga mu tax mu wax ko. Yar leen it ci iffa ak fegu, bañ lu bon, bañ ku bon, bañ fu bon. Ñett yooyu, bañ lu bon, bañ ku bon, bañ fu bon. Taxoon na bari bari duñ fa dëkk, taxoon na nit ñu bari duñ bëgg a jaxasoo ak ñoom. Loolu sëriñ bi moo leen ci taxliya bañ nekk nit ñoo xam dañoo fegu lool sax nag ba jéggi dayoo. Waaye yar leen ci dëddu, ñoo xam ne suñu borom dañ jox ci teraanga ci barke loo xam ne dayo ba fokk takk weesu na ko. Te boo leen fekkee ñu toog buñ leen wut kii doo ko xam, waaye tooy dëddu àdduna lool. Boo leen fekkee ñu jëfandiku da ngay jàpp ne ñii lii mënta yor kenn, ndax sëriñ bee leen ci yaroon ci njëlbeen. Yu wax ne sëriñ Mbàkke Buso radiyallaahu anhu doon wax ne am nay jamono bar ci loxoy baraay ak kubéerug ndox, kubéerug satala Maanaam ci yooyu lañuy jëfandikoo. Dëddu àdduna goo xam ne alali àdduna mën naa bari ci sa loxo, waaye nag doo ko gis. Waaye nag du dëddu àdduna gi nga xam ne mooy ñàngalu ci kaw te biir gépp di àdduna. Am na wane bëgg àdduna goo xam ne bëgg àdduna, maanaam bañ àdduna goo xam ne bëgg àdduna la fi ne. Ñoom nag dañu leen yaroon ci bëgg àdduna dëgg dëgg bëgg dëgg dëgg bañ dëddu àdduna. Mooy àdduna dañuy ci seen loxo te duñ ko gis. Xam nañ ni lii la ay jumtuwaay la ñu di ko jaamoo Yàlla ci jaam Yàlla yi. Xéewal gu mën a dikkal, barke bi lu mu bari bari, dañ koy delloo ci Yàlla, sàkku ci ngërëmul Yàlla. Dégg nga? Waaye nag yar leen ci tuub. Foo leen fekk ay tuubkat la ñu doon. Ndax jaam bi nu mën a toll rek war nay tuubal boromam. Tuub ngir ne ab jaam nga. Tuub ne Yàllaa digle ne wa tuubu ilallah. Foo leen fekk ñii ña ngay bind ay xasida jéggalu seen borom guddeeg bëccëg. Ñii ña nga am ay dog yoo xam ne lañ cey jéggalu Yàlla kenn xam nu dool. Ndax lan? Sunu sang moo waxoon ne man dinaa jéggalu Yàlla 70 yoon ci bis. Kon warteef la ci jaamu Yàlla yi. Sëriñ bi fonkoon ko lool, yaroon leen ci. Kon ñu fonk lool di tuubal Yàlla. Xam nga kii tuubal Yàlla fu mu toll du yëkkati boppam mukk. Ndax jàpp na ne des na ay yëf digg ma boromam. Te ñi leen xam wër leen moom xam ne ni ñoo fi gën. Waaye yar leen ci wakkiirlu ci Yàlla. Duñu wër, duñ toroxlu ci kanam kenn, du buur du leneen. Ñoom daal bu wuti jotee dañuy wuti. Lu leen Yàlla wërsëgal jàpp ci. Àll bii ñoo ko toj. Sëriñ Xadim Silla mas naa def ab gëstu ci dëkk yi murid yi sos. Lim bu bare bare jamono yi ëpp na 400 dëkk yaakaar naa, yoo xam ne murid yaa ko sos ngir liggéey Yàlla. Te yow ñett yëf ko daan tax: jaamu Yàlla ak yare ak liggéey. Moo tax ñu sos dëkk yooyu. Nga xam ne lu ñu am rek doy na leen. Lu leen fa fekk it ñu xam ne Yàlla ko fa indi ñu jël. Loolu moo taxoon ñu mën a moom seen bopp, ndax sëriñ bee leen ko digaloon, ku la mënal sañal la, ku la mënal sañal la. Kon wakkiirlu googu it bokk na ci li leen sëriñ bi taxalee woon. Ak nag daf leen ñu nekk ay muñkat, yar leen ci mën a muñ, taxalee leen ci mën a muñ. Ndax jamono Yàllaa ko bindee neex ak naqari, amul benn jamono joo xam ne day maase di neex wala situation boo xam day sax dara saxu. Waaye yaroon nañ leen ba kenn ci ñoom moo da wax naan alhamdulillahi ala kulli xaal. Boo nee ko diw de daa am gone, mu ne alhamdulillah. Nga ñëw ne ko diw de daa wàccub liggéey, mu ne alhamdulillah. Nga ñëw ne ko diw daa tawat, mu ne alhamdulillah. Diw de wér na ci tawat ji, alhamdulillah. Loolu mooy alhamdulillah ala kulli xaal. Ak lu mën a xew dañ sant Yàlla. Kon muy muñ gu kawe. Loolu it bokk na ci lim leen taxale yoon ba tax ñoom daawoo dégg ñu jàmbat. Xanaa jàmbat gi nga xam ne jaamu Yàlla la, mooy jàmbat jëme ci sa borom, torox la jëme ci moom, loolu jaamu Yàlla la, waaye du jàmbat seen moroomu nit. Soxla suñu masaamee seen borom lañ koy diis. Gis nga mag ñi xamoon fi nga xam ne bu nawet bi masaana sëkk ba kii dañuy daal di jëm sol seeni kaala dem dékk seen loxo Yàlla, julli ñaan mu taw. Soxla su ci të nit ba jaaxle ko, bu duggee ci ruq deeleeg borom, bu génnee soxla su faju. Loolu it bokk na ci muñ gu rafet googu moo leen ko mayoon ak mën a dékku seen borom. Bi ci des it nag tabe woon loolu it nag tab. Mag ñi misaal lañ ci tabe, maanaam mboolem li ñu doon dajale di liggéeykat daq liggéey ci réew mi, amul ci kenn ku fi faatu bàyyi fi alal ju bari. Kon dañ doon liggéey di fàggu waaye ngir jox ko nit ñi, ngir ak lan xidma bi nga xam ne ci la li sëriñ bi yaroon, mooy nañ jaamu Yàlla ci mbindeefam yi, nañ jaamu Yàlla ci mbindeefam yi, di samp ay daara yoo xam ne dafa nekk lépp yaa ko fay def. Dëkk yooyu ñu doon sanc ñooy bënn teen ya, ñooy gor àll bi jox nit ñi ku ne liggéey. Ñenn ñi ay jur yi ñuy jëfandikoo di ci liggéey ñoo leen koy jox. Ci lépp na ngir Yàlla lay doon. Buñ liggéey wàcc, ñu wut ay daara, wut ay jàngalekat, ay yarekat, indi leen ci daara ji, féetewoo leen, ñu jàngal lañ leen yar. Kon di jaamu Yàlla ci jaam ñi, loolu mooy li sëñ bi defaat ci ñoom. Maanaam ginnaaw bu mu leen féete bañ set, da leen duy bañ fees. Moo taxoon Alhaji Mbàkke Buso radiyallahu anhu waxoon ne dam leen melal, mësumaa gis ñu leen gën, mësuma koo déggit. Ñooñu lay wax.
Ñooñu nag yar bi moo leen ko teg. Kon nañ bàyyi xel ne yar dindi la ak def. Yooyu moom saa bu ñu ko sóoree nit ku ne défaut yi ne ci moom ñu fexe ba tàggale ko moom, ndax bu ñu ko defut bu ko màggalee moom mën naa yës seytaane. Waaye buñ dindee ba mu setee te duyuñ ko it mën naa bañ a bari njariñ. Waaye buñ ko joxee nag yi manqué woon duy ko ba mu fees del ci mbaax day gën ba noppi di gënale. Loolu daal mooy ni ma dégg ci tomb bi Sëriñ Mbàkke. Maa ngi jéglu nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.